Maa ngi leen di fay.
Mais grand, tey jox ko si bopp.
Kii kay yaay borom booy, balaa ñuy dem ma jox la ko, incha Allah rabbi.
Ah, rafet na lool, mais tey noo see yenn?
Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, ñu doolee sant tey maytu muñ di wax ni idée bi nga xam ni c'est une idée noble de Badiane, ñu war a daje ñun ñëpp fii tey pour xamante. Idée la boo xam ni salué nañ ko bu baax. Donc day war ñu xaw waxtaan tuuti par rapport ak li nga xam ne moom moo ñu boole. C'est vrai que ni ay ñoom Fodé fexe yëpp jaar nañ ci muy Reçu. Reçu nag du lenn dul benn mouvement boo xam ne ñu ngi koy wax Révolution de la culture sénégalaise, nga xam ni suñu njiit muy Baba Amdi Diawara amoon xalaat, parce que moom nee na dafa gisoon ni artistes yi dafa am ci lu ñu nekk loo xam ni waxtaan nañ ko fii, ku ne am nga loo fi wax loo xam ne xam nga ne artistes yi li ñu nekkee du woon yoon. Mu ne nag léegi moom dina fexe ba nu mu dajalee artistes yi ci benn mouvement, mu doon benn mouvement bu ñuy wax mouvement boo xam ne li koy tax a jóg muy mutuelle d'entraide ci élan de solidarité. Te gis nga sànq Bàjjen mi ngi koy wax, nee na ñu bëri teewuñu fii. Loolu yëpp lu ko indi benn ci loolu muy ku ne yaa ngi am fenn foo xam ne artistes yi yaa ngi fa di bay sa waar tey. Ñenn ñi ñu ngi tournage, ñenn ñi ku ci mel ni comme li ma la wax président Baba Amdi ak ñeneen ñi ngi ba Mbuur di def benn élan de solidarité par rapport à un élément de Russie boo xam ne day def foofu benn défilé. Ñun ñu nekk fii di yendu. Kon xam nga ni kon fu mu nekk nii Reçu taw féex. Reçu doon leneen loo xam ni comme ni ma la ko waxee boobu ba léegi, ça fait presque 3 ans ñi ngi liggéey. Liggéey bi nag def nañu yu bëri, def nañu ay daje yu bëri, lu ci mel ni Simode nga xam ni on l'a fait en 2020, defoon ko si Plaza, muy semaine de la mode. Avant boobu ñu defoon bancarisation, nga xam ni dañu jël presque lu mat ay 500 personnes, bancariser leen ci benn bés en collaboration avec une banque. Loolu c'est très fort, c'est un truc boo xam ni baax ba fexe noonu ba def ko. Après un mois ci lañ defee Simode boobu, def ko si Plaza, pare dem def ko tam ci à Thiès. Simode boobu bi ñu koy def, c'était pour préparer des artistes yoo xam ne dañ leen fas yéene woon yóbbu en Europe. Nga xam ne loolu dinaa ci ñëw par rapport ak Marie-Louise, ñoom ñëpp mi ngi ci doon liggéey ak Baba Amdi. Mais Covid bi ñëw yàq ko, mais teewul tooguñu, ñuy continuer di def ay séminaire yoo xam ne def nañ ko à Mbour, def yu bëri ba à la fin def nañu sax benn formation bu ñuy wax Liif Mort. Loolu yëpp pour mën a fexe ba artiste bi ñu jëm ko teg ci yoon. Ba mën naa ne Covid bi bi mu ñëwee, association yi nga xam ne waroon nañ leen dimbali, Reçu ci ni mu créé woo, mënoon naa ne mënoon na sax bañ a bokk ci ñi ni ñuy jàppale. Mais fullaak fayda bi nga xam ne Baba am na ko ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo formé affaire bi, fexe nañ ba au moins, alhamdulilah rabbil alamin, boole nañ ci mbir bi. Foofu ngay xamee ni kon ñun ñi ngi ci yoon boo xam ni yoon bu baax la. Li ma mën a wax rek nag mooy il faut rendre à César ce qui appartient à César. Loolu c'était juste pour faire une genèse ak mouvement ak évolution Reçu, moo taxoon ma xaw a dugg ci loolu tuuti. Te Reçu am na yeneen projet yoo xam ñi ngi ci, te incha Allah bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci xam dara. Mais ñun li ñu fi boole benn panel la bu ñuy wax Louisa et Ami. Louisa et Ami nag di benn ci panel yooyu nga xam ne mën naa ne Reçu am na plus de une centaine de panel la am. C'est vrai que j'ai essayé d'expliquer un peu la genèse, le mouvement et l'évolution de Reçu, mais tey jii li ñu fi boole ñun nii fii ci biir kër gi du lenn dul benn panel bu ñuy wax Louisa et Ami. Louisa et Ami, comme je l'ai dit, di benn ci panel lu Reçu yi nga xam ne Reçu am na presque plus de 100 panels yoo xam ne ñu ngi fépp dans les 14 régions du Sénégal, ci 46 départements yi, mais aussi dans la diaspora. Ba nga xam ne ñun suñu njiit nga xam ne moom mooy Marie-Louise, moom mu nekk mën nañ ne la coordinatrice de yi nga xam ne mooy panel yi nekk bitim réew yëpp, mu ciy def nag liggéey bu mucc ayib. Man sama dugg biir Reçu, Marie-Louise la moom ci moom, parce que nit la koo xam ne Yàlla dafa def ñoo dëkk maak moom HLM, mu nekk sama rak. Ma xëy un jour mu toog xamal ma ne ma dama am benn affaire boo xam ne dañ koy liggéey ak Baba Amdi lii ak lii ak lii. Ma fexe ba dugg ci, te boobu ba léegi rëccuwuma ko. Dugg naa ci, gis ni nag Louisa et Ami Yàlla moo def kenn mënu ci dara. Sànq dégg naa maar naan moom mooy VIP wu panel yi. Effectivement man dama koy firndeel di ko gën a dëgëral, ndax Yàlla def na ni maa ngi liggéey ci biir Reçu, liggéey yu bëri, nekk ci ay benn panel bi ñu formation continue yoo xam ne dafa dajale ay ñu bëri yu nekk ci yeneen panel yi. Mais dama lay wax, julde mi xam na li ma koy wax, ñëpp ñoo bëgg bokk biir Louisa et Ami. Koo gis mu ne la dama bëgg ñëw biir Louisa et Ami.
Louisa et Ami mooy panel bi nga xam ni dem nañu ba à la fin mu am Louisa et Ami 2. Moom rek la, Louisa et Ami rek la am. Louisa et Ami am na panel yu bëri yu judd yoo xam ni tey jii dañ naan tel et ami. Exemple, ñu ne Mary Friend, Mary and Friend, friend boo ko en fa anglais rek, mais ami la. Donc yooyu yëpp ñoom ñu ngi ko jëlee ci Louisa et Ami. Donc Louisa et Ami li mu jur dafa bëri. Ñu dolli ci nag muy panel bi nga xam ne richesse am mooy dafa dajale nag les plus grands artistes du Sénégal. Jarul sax may lim, yoo xam nga ñu ngi nii, alhamdulilah. Loolu moom Louisa et Ami la am. Donc ci projet boobu nga wax, pour anticiper projet boobu, comme ni ñu waxee, moom moo ñu indi fii tey, ñu war a xamante pour bañ bu subaa bu suñu waree ànd di jouer ñu naan tey la, tey la ñu xamante ak non non, moo ñu dajale tey jii fii. Mais projet boobu booy, d'habitude bu ñu waree tourner benn affaire, da ngay gis la un promoteur bu jóge fële, ut réalisateur am, ut scénariste am, pare def casting, ut ay élément am, ay acteur am, ne dama bëgg a jouer. Cette fois-ci ce sera différent parce que Louisa et Ami, lépp lu ñu soxla ci loolu mi ngi foofu. Producteur bi ngi fa, scénariste baa ngi fa, acteur yaa ngi fa, caméraman yi nga, ñëpp a ngi foofu. Donc loolu moo nar a indi différence bi. Ñun suñu biir ñoo nar a def loo xam ni dañ ñu doon boole, mais léegi ñun dañu boole suñu bopp ba pare. Donc attendez-vous à une bombe qui va exploser, incha Allah. Loolu moom mooy li nga xam ne ñu ngi koy xaar.
Waaw, mu nekk ay éclaircissement yoo xamante ni baax na lool lool la, mais duñ balaa ñoo tàggoo quoi, dañu koy may rek nga waxaat ñu tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy série yi.
Ah, ci lan par exemple? Je crois que ni Amath Badiane wax na ko sànq, on n'a pas droit à l'erreur. Foofu la coow li nekk. Te kaay ma wax la erreur boobu fan, que ça soit ci écran yi, que ça soit ci mbedd bi. Gis nga écran yi, même booy jouer li ngay jouer, même si c'est un truc néfaste. Je donne mon exemple. D'habitude on me donne des rôles comme colonel bi ma nekk un colonel pervers ci Mœurs, Brigade des femmes. Actuellement je suis en train de jouer par exemple ci Mensonge entre copines, nga xam ne je suis le procureur général, mais quand même je suis corrompu parce que damay jël ay pots de vin. Loolu sax ci moom boo koy jouer, fexeel ba nga jouer ko ci dëgg ba nga xam ne nit ñi koy seetaan ñu xam ne lii du yoon. Booy jouer tam rôle bu baax, nga jouer ko ba ñu xam ne lii rôle bu baax la. Booy gis nga anecdote bi du lenn lu dul man par exemple tey jii damay wax sax ni dama kontaan ci li may dajeeg ñi nekk ñi toog fi, ñoom bàjjen ak yëpp, mais surtout Ndeye Khady. Gis nga Ndeye Khady, exemple wax na la ko fi sànq, mooy ñi ngi ci ban année 2023, il y a 10 ans wala 15 ans c'était pas la même chose. Te effectivement c'est bien ça, les générations se suivent mais ne se ressemblent pas. Man personnellement, ku ma ne woon tey dinaa toog ak moom fii, wala ma war a bokk ak moom plateau, wala ma bokk ak Modou Fall plateau, wala Grand Tafa Diop, ay ree la may def. Parce que nekk naa par exemple avec modestie en Italie, doon toog di seetaan Modou Fall ci benn série bi ñuy wax La Collégienne, mu nekk ci professeur, ma koy seetaan fan ko ci, mu nekk loo xam ni man xalaatuma sax dinaa mës a xëy jouer film. Mais tey jii maa ngi bokk moom ay plateau, parce que bërki dem rek ñu ngi ànd di def benn tournage. Ndeye Khady par exemple, Ibra italien doon na benn affaire boo xam ni ndeysaan, c'était en 99, ma nekk Dubaï. Temps yooyu amul ay affaire u ak internet yi amul, ay cassette moo amoon, da ngay jënd cassette yi. Donc ñun bitim réew foofu dañ doon jënd cassette yi. Man ma rappelé wu dama génn ci mbedd bi, ñu jaay ma ñaari cassette yoo xam ni Ibra italien la woon ak Faqman. Donc je passais tout mon temps di ko seetaan, kontaan ci moom, di gis ni muy def. Mais gis nga par exemple différence boobu ak léegi, xam nga lan la? Mooy ku ci mel ni benn colonel tey jël nañ ko muy jouer, il n'est pas un professionnel. Man je ne suis pas un professionnel, parce que tey la différence man ak Faxa par exemple wala benn Modou Fall, xam la mooy différence bi? Ñoom ils ont appris le théâtre, dañ ko jàng. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Ñii ce sont des éléments yoo xam ne dañuy dem ay arcos, dañuy dem foo xam ne man musuma dem booy, man musuma dem taxaw fenn di jàng. Man li ma def nii yëpp peut-être talent la boo xam Yàlla may na ma ko. Ñu may laajte nag, parce que saa yi ma ñëw ñu ne ma defal lii, ma def ko ba pare, su ma xamulee laajte. Loolu moom mooy yóbbu ci kanam. Su ma defee ñu ne ma baax na. Mais bu dee lu ma jàng dëggantaan, j'ai pas appris ça. Donc ñi ko jàng dëggantaan moom mooy ñi nga xam ne ñoom mën nañ ñuy teg ci yoon bi. Ñuy wax ni nag ñaar yooyu ñoo ànd, ñi nga xam ne mën nañ ko ak ñi nga xam ne dañ koy jéem, boo leen boolee fexe ba dinañ def benn groupe. Xale yi nag ñoom ñëpp a ànd bëgg a jouer théâtre fu mu nekk nii, ñëpp ànd bëgg a jouer série yi. Amath, nga laaj ma ci loolu muy xam nga lan Àdduna bi moo toll foofu. Am na benn moment ñu toll foo xam ne fii koo jur sa doom da nga koy bëgg a sànni bal sax pour mu fubal, ndax gis nañ ne xaalis bi mi ngi foofu. Série itam genre boobu la ñu gis, te pourtant waaye ni ñu foogee ni sax ñi ngi ci nekkuñu si. Léeg-léeg suñu def ay tournage yoo xam ne kenn du ñu fay, léeg-léeg nit tourné la pare du la fay. Mais alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla parce que ñu ngi ciy daan suñu doole, ñi ngi am loo xam ne sax ñu ngi ciy suturalu. Mais di wax xale yi nañu xam ni am na affaire boo xam mooy jiitu, muy éducation bi. Mën nañ di jàng ba pare tamit affilier ko ak affaire boobu, parce que sport bi dem nañu ba si yàgg ñu tuddee ko sport étude. Kon série itam mën na doon étude ak série. Nañ jàng te xam ne jàng bi aussi c'est très important. Loo jàngul doo ko tari. Lii li ñuy divertir loolu rek, incha Allah Yàlla baax na, lépp dina baax incha Allah. Waaw, di gërëm nag, waaw, di gërëm nag par exemple comme ni ñu koy waxee rek, parce que Marie-Louise moom moo ñu fi boole, madame Ba, ñuy wax ni Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, dolli ko xéwal. Di gërëm ñi teew fii yëpp nag. Waaw, surtout nag dañuy jël nuyoo bi rek ñu teg ko ci loxooy Fodé bi nga xam ne moom moo ñu unir tey fii tey. Boo nee Fodé rek tey dajale nga ñun ñii ñëpp, parce que moom moo fi représenté Marie-Louise, fexe ba ànd ak faxa ñu liggéey liggéey bi, ñun ñëpp ñu nekk fii. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Di leen remercier yéen ñii tamit nga xam ne vous êtes les hommes de l'ombre comme je vous appelle. Waaw, parce que gis nga, être un artiste, c'est pas facile. Il faut que nous soyons simples. La simplicité, c'est un art. Dommage que tout le monde n'est pas artiste. Àdduna bi fii, lépp lu ñu fiy def loo xam ne lu baax la, gars yi ne il faut que les choses se fassent dans les règles de l'art. Comme nous sommes des artistes, faisons les choses dans les règles de l'art. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.